Sax un jour maa ngi ci waxtaan ak suñu père Doudou Wade en parlant de quart bloquant. Moom, il n'est pas tout à fait d'accord sur le quart bloquant justement. Mais laaj ma laaj mooy 23 juin dañuy gis mouvement bu mel ni Y'en a marre ñu contribuer ci, participer ci. Leneen lit mooy l'aspect démocratique, parce que à l'époque gis nañu ay nit yu dem ci grille Assemblée nationale, takk téye ci côté assemblée, nekk ak également di convoiter un peu ak ñi nga xam ñooy député. À l'époque Doudou Wade sax moo nekk groupe parlementaire bu li nga xam ne rek moo di Parti démocratique sénégalais. Déjà sur le plan li nga xam ne rek moo di jàngat, est-ce que mën nañu wax ne Sénégal dafa gën a màgg sur le plan démocratique wala également daf ci dellu gannaaw?
Bon, sénégalais yi ñëpp dañu màgg ci démocratie. Mais ñi ñu jiite foofu lañ leen di laaj. Déglu naa sànq bi may ñëw, maa ngi déglu Cuun li mu wax ci ñoom Alioune Tine ak yooyu. Maanaam xam nga luy wax ji nag. Dafa ci amoon ay kàcc ci ñi doon kaas, daf ci amoon ay kàcc ci ñi doon jiite it, am ci ñu teg lu dul yoon. Commençant par Wade, teg na quart bloquant muy lu mu warta teg.
Oui, les 25%.
25%.
Oui.
À part loolu naan ay dévolution monarchique wax waxeetoo yëpp, lu ci mën a nekk mooy li am mooy Wade mënoon na posé wu bel et bien beneen troisième candidature, parce que li war mooy suñu constitution bi ñu ñëwee, bu dee moral, buñ ko tegee ci moral, dama leen di fekk si ne waru ko def, parce que taxaw na peut-être ñi ma wax ne wax na ne du ma ko woon def, mën naa jàpp ci ba mu koy teg bañoon a def ñetti mandat moo tax mu teg ko. Mais ci plan droit amoon na ci droit. Léegi nag boo koy kaas da ngay wax nit ñi dëgg. Gis nga fenn soo amee ci dëkk, même boo ko réglé benn problème daf lay dabaat, te loolu moo ñu dabaat. Léegi ñëwal nga teg Alioune Tine, teg ñooñu ñëpp.
Kon daa lu ci nekkoon quoi.
Ma ne, xam nga man quart bloquant bi képp laay wax ne moom la ci Wade def lu dul yoon, gars yi réglé nañ ko, fa la wax ji waroon a yem. Léegi nag pour bëgg a falu warut a tax ngay fen. Te yaakaar naa histoire Ousmane Sonko, boo xoolee fi ko Yàlla indi, bu doon bëgg a falu képp koy tax jëmmi boppam dina tax mu fen wala mu wax lu du dëgg wala mu wuruj wala muy nangam. Déjà loolu obsédé wu ko, defar Sénégal moo ko tax a jóg. Te biñ demee ba war a mën a salfaañe constitution, te moom bu bëggoon a falu, bu ko neexoon mu salfaañe constitution, te Macky da ko ciy jàppale parce que teg na maanaam tey ay armes yu tax Macky Sall dellu ginnaaw, même bu bëggoon a ñëw nekk président, nekk président. Te président Diomaye da ciy ànd parce que campagne na ko 10 ans pour mu nekk ko. Mais gore bañ a salfaañe constitution bi, ne nañ respecté constitution bi parce que Karim a tout fait pour bokk. Parce que Macky ñu ko waxal boppam. Su ngeen moom suñ ma taw déglu woon, Karim dana bokk, Sonko dana bokk. Te Karim a tout fait pour bokk, Karim, Macky Sall, Ousmane Sonko defu ko. Kon loolu mooy gore. Mais bu dee lu ñëw ci Wade, problème mu indi quart bloquant. Quart bloquant maanaam mooy lan? Vice président. Mais Tanor dem na ba waxal boppam ne carrément bi ñuy wax moom loolu dañ ko proposé woon. Xam nga dëgg, dañuy wax dëgg, même bu ñuy wut benn affaire, gis nga da nga koy wute dëgg. Que ça soit muy Alioune Tine muy kii, léegi ñoom ñëpp bi ñu xeexee ba Wade jóge fi, Macky Sall ñëw di def faire pire. Est-ce que ñoom li ñu defoon, li mu leen jaraloon ci jamonoy Wade, est-ce que jaral na leen ko?
Am na sax ñu ne il aurait reçu des financements à l'étranger justement.
Dama ne xam nga luy wax waaye dama ne loolu mooy dëgg.
Am na ku ci tuddoon ko mag a mag. Oui.
Maanaam France ci boppam dafa dem ba Wade arrangé tu leen, ñoom ñu jóg ci dugal ci seen
Am na ku ci tuddoon.
Ah bien sûr.
loxo. Commençant par boole la ak ñëpp, bëri nañu jóg muy que élément Barth wala keneen ak keneen, am nañu jógoon nekk ci biir mbir mi parce que li ñu leen wax la. Xam nga nit booy wax da ngay wax dëgg. Ñëw ne par exemple ne troisième mandat constitution bi dafa ne, ñoom ñi ko wax ñëpp xam nañ ne dañu doon fenn. Y compris même Ismaïla Madior Fall dem na ba reconnaître ko boppam, wax ne carrément Abdoulaye Wade mënoon na koo am. Y compris même Barth wala nangam. Waaw, mais kon da wax nit ñi dëgg.
Oui, même Barthélémy Dias il a dit hein.
Waaw, non, mais dëggantaan ñun ñëpp xam nañ ko.
Il a dit.
Léegi Macky Sall mi nga xam ne nag loi bi amul fenn fu mu ko jaaree. Parce que problème bi mooy dañ ko verrouillé depuis ci 2001, defaatuñ beneen constitution, dañoo def révision constitutionnelle ak yu demee noonu, mu dem taxawaat wax ko. Kooku moo ci yellu. Te kooku est-ce que lim leen jaraloon jamonoy Wade, est-ce que jaral na leen ko? Parce que am na financement yu jóge bitim réew pour doon financer ñenn ñi, moo tax mu jaral leen.
Oui, loolu
Léegi est-ce que bi ko Macky Sall bëggee def, est-ce que ñoom jaral na leen lu toll noonu? Jaralu leen ko parce que amul benn financement bu jógee bitim réew pour di ko teg.
mais El Hadj Diouf se réclame être l'homme du 23 juin, qui a porté le flambeau, oui.
Yàlla ma ne. Waaw, mais bu ko neexee parce que participer na ci. Non, bu ko neexee ba mu koy def booba amoon na fugg bi taxaw na.
Oui.
Mais man lenn laay d'accord, bu ñu ma d'accord ne ma 25% quart bloquant bi, loolu la Wade def ci lu àndut ak yoon. Que ñuy wax ko ne ko ay non troisième ma ne troisième mandat wala nangam ak nangam, yoon da ko may.
Am loolu troisième mandat, oui.
Mais bu ñu ko tegee ci moral, man moral bi may taxaw di ko taxaw, bu nee nañ ma waxoon na ko, man dégguma ko. Bu dee moo ko waxoon, gor ca wax ja. Su fekkee ne waxu ko it, xam naa ne esprit ba muy teg, maanaam man li ma jàpp ci sama xel mu gàtt, ba muy teg di wax ne nañ limiter mandat yi, def ñaari mandat taxoon mu am ko. Mais boo ko dëppee dippi ko xool constitution bi daf ko may. Loolu muy dëgg, bu ñuy wax nañu wax li nga xam ne mooy dëgg. Léegi nag problème bi mooy Foofu ngay gisee sens bi, parce que loo doon gis Abdoulaye di def ko, nga taxaw ne d'accord ma.
Oui.
Nga ñëw toog, Macky Sall def pire, nga ne pat ne mukk fi nga nekk, y compris ay waa Y'en a marre yu bari, à l'exception de ay groupe kër gi, Kilifa Thiat, Aliou Sané, Gorsi.
Mais dañ ne mouvement bu juddoo aussi benn moment day mel lu am décalage à un moment donné aussi.
Waa mais ña non moo tax ma ne waa mais moo tax ma sempi gor ña ca nekk, di leen joxañ, di leen jaajëfal, jaam ña ci nekk ak ragal yi ci nekk ak buqat yi ci nekk, mujj defatuñ dara. Man am na ci koo xam ne toog naa ak moom fii ci Fass, fekk ñu doon mars boobu la Macky Sall di commencé yenn yi, mu ne non, ñun ñoo wax ne nañu accompagner nangam, participé wul. S'appelle Simon, ñi ngi daje woon Fass, moo wax maay dégg. Pare taxaw fii di wax naan ay consommer local, di tappale. Consommer local ci Sonko ak Diomaye la fekk baax ak seeni soxna, ñoom doonuñ benn Marème Faye.
Mais est-ce que mën nañu ne ci éternel combat ñoom tamit ah?
Dama ne déedéet, non, éternel combat mooy lan? Feeg yow la nga doon xeex di gis ne maanaam pire mi ngi am, na nga jóg, même boo doon sukkootoo ab dokk, loolu mooy dëgg boo def gor. Xam nga problème yi ñuy wax, dama ne la Y'en a marre, soo jëlee Aliou Sané ak groupe kër gi ak même Fou Malade ak ñu néew ci ñoom, waa ji sax nekkoon ci biir doon gën a taxaw journaliste bi laa, da nga koo mujj déggati.
Fadel Barro.
Fadel Barro da nga koo mujj déggati.
Fadel Barro.
Gis nga, nañuy wax dëgg nit ñi. Man bu may xeex Macky Sall, dama ko daan wax nit ñi li Macky Sall def ci guraawaal yi, bu fekkee ne doyu la nga wan Sénégalais yi pour ñu bako, xanaa ngay fen wala nga koy sosal, mooy mënatoo politique, mooy doonatoo gor. Man bëgguma, man d'accord ma ci ñi nga xam ne bu ñuy xeex dara di ko xeexee ay fen. Gis nga, nañuy wax, nañu dëggu ci suñ biir, loolu moo am solo. Léegi ñu ñëw ci wàllu 23 juin, Mamadou Diop dafa faatu. Lu ko faat? Oto jaar ci kawam. Loolu nu mu tudd? Accident la. Ak loo ko mën a waxal, maanaam da nga ko amputé policiers yi wala nangam nangam. Mais fii gis nañu ci réñu Antoine Diome, Arona Sy, wax dëgg yàlla am loo ko mën a waxal, dem nañ si booru ko ak yu demee yooyu yëpp nañ ko amputé. Parce que bu nit faatoo, bu ñu nekkul woon di tere nit ñi, loolu du faatu, mën nañ ko wax, mais mënoo koo génne lu may accident, du lu ñu prémédité.
Oui.
Fii nag dañoo gis lu ñu prémédité, visé nit ba mu baax nga ne ko tell mu dee, gone gu ndaw fi lañ ko gisee, dàq ay nit bañ dem dugg ci géej gi, nga di leen dem di topp, di tiire ay wal ci seen kaw, bal moo leen rey. Ci jamonoy Wàdd yooyu ñan lañ fi gis bal rey leen? Nañ ma wax ñiy bal rey, aw ma problème, suis preneur, nañ ma indil ne lii bal moo leen rey wala yu demee noonu ci foofu, buñ ci indi ma d'accord. Mais ci Macky Sall dafa wér ne ay nit ay bal réel moo leen rey, te ña yori bal, ña yori wal xam nañ leen. Am ci gone gu taxaw kii ab ministre de l'Intérieur taxaw di fen naan hélice moteur moo ko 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 waaye dama ne la day fen.
Ça fen yi nag moom ah.
Loolu kay bu dee fen dañ koy wax. Antoine Diome da doon fen, xale boobu hélice moteur rey ko.
Ak conférence de presse ba.
Danaa ci ñëw, loolu ay fen la. Bu tuddee fen nañ wax ne ay fen la, parce que man gis nga man ma ne
Kon da nga jàpp ne Sénégal li mu daan xeex dafa mel ni que dafay wéy di delluwaat justement di revenir à sa
Dafa gën dellu.
non, xam nga liñ déedéet, ñun waa Sénégal delluwuñu ginnaaw parce que xam nañ li ñu bëgg.
foi. Oui.
Bi ñu gisee as gor su taxaw dëggal boppam, jógal askan wi te fas yéene cee gën a néewle, li doon dal yëpp dal ci kawam. Gis nañ ko, ay nit dem nañu mu jaral leen seen bakkan, ñu xeex xeex bi war souveraineté. Tey boo doon wax tey Macky Sall ak Ablaye Wade, ku gën a souverain, kan moo gën a dëggal Afrique, kan moo gën a topp intérêt Sénégal? Kon yow li nga soppi lu gën a bon a ci am. Nañu ñaan yàlla bool bu ñu loolu dal, te jàpp naan loolu du ñu dal, parce que yéene bi ñu amoon ñun li ñu doon xeex ak Macky Sall ci dëgg lañ ko teg. Fena luñ ko soso, luñ ko wax wala luñ ko kii def na pire que loolu. Gis nga man c'est damay am lu ma metti bu gars yi naan depuis 60 ba nag. Gis nga dama koy faral di wax, gis nga loolu du wax bu rafet, nañ koy settantal. Ku nekk da nga am lu nga def. Senghor dafa am lu mu def, nañ ko jël comparé ko ak Abdou Diouf. Dafa am lu Abdoulaye def, nañ ko comparé. Ku ci nekk def nga lu bon, def nga lu baax, mais ki nga xam ne maanaam li bon a ëpp fuuf nañ ko teg, parce que di leen yamale nag day doo génne mbir, parce que du kenn du taxaw di def effort bu subaa. Li ñuy wax mooy politiciens yëpp yem, te alors que politiciens yi fen yamuñu, am nañu jomba fen, am nañu jomba nangam, même bu dee am nañu taxaw di leen fen loo, te alors que naan justice da leen a fen loo. Ni politicien mën a fene noonu la ab juge mën a taxawee fen, sans départ niñ la yare. Juge mën naa ñëw xam ne lii mooy dëgg, mu àtte leneen, dëgg la wala du dëgg, mën naa nekk. Juge tamit mën nañ ko induire en erreur, jox ko loo xam ne nii mu juum ci. Te yonent yàlla Momadou nee na yàlla suñ borom ña ne yonent yàlla Momadou nee na juge yi ñett la, ñaari safara lañ jëm, benn bay dem àjjana. Ban mooy dem àjjana? Mu ne ma ban ak ban? Mu ne ki xamul di àtte safara la jëm, mooy kiy ignorer. Te ñoom ñoo ne ñu nul n'est censé ignorer la loi. Effectivement kon dañu war a xóotal ak ki nga xam ne moo ko tey àtte lu ko neex, ak ki nga xam ne xam na dëgg àtte dëgg. Léegi ñu jël kaawu Sonko.
Dem Mame Mbaye Niang porté ko plainte, mu taxaw ne rapport am na nangam ak nangam. Cheikh Yérim taxaw ci ñëpp ne waa justice dañoo dem réquisitionner, maanaam kii fi nekkoon, cour yi fi nekkoon comme IG ak IGF, ñu wane ne rapport bi amut. Ba ñu ne loolu moo tax ñu tëj Sonko, ba pare wan ko ne ko da ngaa waxoo dëgg, maanaam da ngaa kàcc. Léegi ki àtte loolu tey, soit mu ignoré ko, ñu indi ko en erreur, wala moom mu bokk di complice. Parce que li koy fere wane après, Mame Mbaye Niang mi ñu àtte woon ba doon taxaw muy bravo naan amut, moo taxaw ne rapport am na. Ousmane Sonko mi ko waxoon wax na ne wala far sax rapport baa ngi sama table. Léegi loolu lu fa nekk? Kon Bougane su amee kuy fen du Sonko, xoolil fenkat yi feneen.
Ok.
Soit te ña ko yaakaaroon ne Sonkooy fen, ñoo ñooy fen. Loolu mooy dëgg. Li ci am, li ci jàngat muy 23 juin wu lu mu mën a nekk, ñun bu ñuy xeexati te Yàlla tax, nañu jël dëgg teg suñu kanam.
En tout cas, li war a am mooy ay politique moom ñu war ñàkk seen ñàkk bakkan quoi.
Ablaye Wade boo koy xeex. Waa déet, non, déedéet, non, déedéet.
Parce que c'est malheureux aussi.
Ma ne non, pas chaque alternance da ngay wax. Ci bu Macky Sall dañoo gis avec préméditation, wax leen liy dëgg.
Dama ak troisième mandat amoon.
Waa troisième mandat am nay bakkan yu rot.
Waaw, am na bakkan yu rot, c'est malheureux.
Non, déedéet, non, Bakkan yi nan lañ rotee? Dama xam nga man dama ne, boo ma waxalee Mamadou Diop bi ñuy wax, Mamadou Diop lañ wax, bakkan warta rot. Léegi li faat Mamadou Diop lan la? Du oto dal ci kaw, jaar ci kaw.
Fodé Ndiaye lan moo ko Lan moo ko
Fodé Ndiaye. Policier mooy policier Fodé Ndiaye. Du ay doo ay manifestant ci boppam ñoo jël waaw non Moom laa lay wax.
Ñoo ko fekk dóor ko ba mu dee.
Xam nga su may wax mooy entre gouvernement bi laa. Xam nga ful moom bu xasee dof dof na, ñoo xam ne waxal nañ leen i fen, waxal leen ba ne ñi ñooy seeni noonu nga taxaw dóor leen birig. Ak tamit ñoom ñu doon traité nit ñoo xam ne boo jàppee di kunta baaka rëkk kooku bu la jàppee tamit, parce que tamit foofu la policier bi war a xam ne manifestation bi ngay réprimer da nga war a def pour anéantir ko. Grenade bi nga koy sànni pour mu bañ a taxaw avancé ci yow la, même kooku xeer yi mu lay sànni tamit pour nga bañ a yegg si la. Loolu yëpp c'est def ci démocratie la, mais bu mu am haine. Mais li may bëgg nga wax ko mooy, man boo ma waxalee ne ma Mamadou Diop, nee naa la loolu.
Non, dama la citer rek.
Waaw, non, waa mais nag bu ñu koy cité, bu ñu ko xóotalut, même erreur day amaat. Nañu wax lan moo rey Mamadou Diop. Nga ne ma oto daa jaar ci kawam, ñu ne la loolu mën nañ ko jàppee accident, mais ki visé gone gu ndaw ba mu neex la nga ne ko teel mu dee, wala nit ñi topp la nga jël xale def ko bu bouclier, loolu fan la amee? Bu leen yemale Macky Sall ak Abdou Diouf wala Senghor wala Abdoulaye. Ki gën a bon ci chef de l'État yi ñu mas a am s'appelle Macky Sall.
Jërëjëf.
Bu ñu leen yamale, même ñi doon xeex ci 23 juin it, bu leen yamale ñi doon xeex fii. Am na ci ñoom ñoo xam ne ñàkk xama taxoon ñu doon xeex, am na ci ñoo xam ne car bloquant bañ ko xeexee demaat nañ seen kër.
Kër.
Mais ñu doon continuer di fen, di dundali fen, di taxaw yaakaar ne di wax naan ay car bloquant lii la wala dévolution monarchique. Man mën naa jàpp ne Abdoulaye daf ci bëggoon teg doom ji, man def na lu ko wane ak yooyu, d'accord. Mais nag taxaw ne lii la doon def wala nangama, mënoo ko wax te àtte woo ko. Dañuy wax li ñuy wax ci dëgg.
Jërëjëf.
Mais kii Bamba, te dama gis Ablaye Wade de saa wolof.
Non, man Wade aw.
Non, ndel bi.
Parce que 23 juin yi.
Ndel bi.
Parce que 23 juin yi temps yi mi ngi bokk.
Déedéet.
Dafa mel ni Ablaye Wade junior a ñëw de.
Démb la woon samedi.
Waaw. 23 juin.
Gaaw bu dajeeg 15. Li muy daje bariwut, dafa doon bés bi gën a baax a watu.
Cum.
Man nee nañ ku ko fekke ñetti yoon sax, te ay baax la nag yuñ fi maam yi bàyyi, yoo xam ne man saa yu ma ci kiyee ci occasion bi, sama xef yi sax su ma ko mënoon a dindi.
Jërëjëf.
Danaa Ah non, moo tax ma Boole
Moo tax nga laal ndel bi nii. Non, ndel bi moom rafet na moom. Mais nag Fatou Tounkara nee na.
Sa yére bi nice na trop.
Saa wolof chéri njàpp bi te.
Non, kii yére bi sëñ Cuun.
Waaw, déglu loolu.
Moo ko may. Waaw, loolu dëgg la.
Fatou Tounkara.
Waaw.
Chéri.
Njaab bi de, njaab laa nopp.
Ah waaw, yokkoon ni parce que.
Loolu day
Fatou Tounkara yaa dégg loolu.
Si ñu war a waxtaanee.
Mais Fatou wax na dëgg. Fatou Tounkara wax na dëgg.
Voilà, donc ñu
Cuun moo ma jox.